Tarxiis ba jëloo ci balcon yi, ba jëloo ci balcon bi. Mais bu ngeen gisee ni Pokola daanoo ci balcon bi, moo lay wan ne kii ay pexe ngi ci. Du moom, du Pokola. Pokola, man dama gëm ne, man sëñ Bada Kéemaan, dama gëm ne Pokola dañ ko daaneel, dañ ko jël. Parce que bu ngeen xoolee bu baax balcon bi, bi mu njëkkee daanu ci premier balcon bi, troisième bi, bi mu ñëwee ci deuxième bi dafaa jàppandu. Maanaam bi mu ñëwee ci deuxième balcon bi, dafa jàppandu ci deuxième balcon bi. Kon bi muy daanu ànd naa conscience am, parce que bu doon ko màndi la, buñ ko cëppeelee, bu doon ko màndi la, bu cëppeeloo du mën a jàppandu, du am temps jàppandu parce que lucide. Mais bu ngeen gisee ni mu demee, di nga xam ne kii bi ñu koy cëppeel, mi ngi bañ parce que dafa jafandu. Bi ñu koy cëppeel dafa bañ parce que mi ngi jafandu. Man kay maay wax ak yéen, man bala may wax ci dara dama fay dem vérifier ba pare, parce que man maa ngi Sénégal, mixa soriwu ma, damay dem dugg vérifier xool ba pare doog a ñëw wax. Déglu version sénégalais yi, dama leen di déglu ñoom ñëpp benn par benn. Waaw, parce que sénégalais du fen, mais dafa mën a nettali lu mu fekkee moom dana ko nettali. Waaw, loolu moom da leen leer, boo ko laajee ak boo ko laajul sax dina la mais sa waay di nga dégg sa waay moom. Waaw, sa waay moom di nga ko dégg. Bamba Electro, merci, kontaan naa ci yow, maa ngi lay ziar, borom climatiseur yi, borom frigo yi. Waa live wax naa leen ba tàyyi, dee leen dem ci Bamba Electro, mi ngi def lu am solo, di maye ay frigo, ay télé, di leen ko nattal journée 500, ku teggi jël ko, dee leen dem ci moom. Waaw, léegi nag bu weesoo loolu, merci, kontaan naa ci cadeau yi, jërëjëf, cadeau moom bëgg naa ko trop. Waaw, bu weesoo loolu, Pokola Balde ci boppam, bu leen fàtte ne xeexoon na fi jamono yële ci ginnaaw. Duma ci dugg nag parce que mbir mi ci loxo yoon la nekk, duma ci dugg, mais mbir mi ci loxo yoon la nekk. Xeexoon na fi, jàppante woon na fi ba ngeen déggoon ne Pokola ma nga police, dana jàll ak du jàll. Xam nga jotoon na fay def benn un mois kaso ba. Man ci 100 mètres bi fa la ma fekk Rëbës. Pokola bi fekk na ma Rëbës, mi ngi nekkoon chambre 4. Chambre 4 la Pokola nekkoon, def na fa un mois la def chambre 4 Pokola mii. Kon xam ngeen ne Pokola am na ay ennemis, dafa am ay noon ci réew mi comme ni ñëpp amee ay noon. Moo tax ma ne leen lii ki ko def da ko bëggoon a rey, mais heureusement Pokola bi muy daanu dafa jàppandu, jàppanduwaat, dafa jàppandu ñaari yoon bi muy daanu. Kon moo lay wan ne kooku màndiwut. Ku màndi du jàppandu, ku màndi mënta jàppandu. Waaw, ku màndi moom mënta jàppandu. Benn benn daanu lay doon, benn yuuxu lay doon, benn jooy. Waaw, lu leer laa leen wax. Pokola Balde dañ ko daaneel, mais daanuwut, dañ ko daaneel. Te man lu ma leen mës a wax dëgg la. Fii laa toog, Sénégal yépp toog, jël Nabou Leye di ko taf naan lëy lëy Nabou Leye lëy lëy lëy, rawatina Pape Mbaye, góor jigéen bu bon boobu. Ah, lu ne mu wax ko parce que boobu bëggutoon ay secret feeñ. Man leen Nabou Leye yoonam nekkul ci cas bi. Sénégalais yu bëri gëmuñu ma, am na ñu may seetaan ñoo xam ne ñu ngi fi woon. Bu dee dëgg la rek, bind leen ne dëgg la. Gars yi, tappate leen live yi ngeen may may kër, tappate leen ngeen may may kër. Loolu laa bëgg, sama yaram di tàng. Dama bëgg sama yaram di tàng rek may waxi bal. Waaw, tey damay waxi bal. Tappate leen, tappate leen bu baax a baax a baax. Waaw, rawaan nag ma xaar, dinaa la jël nga gën a leeral ci kaa bi. Rawaan dinaa la jël yow incha allah rabbi. Ah, danaa jël tamit ku ñuy wax sëñ Fallou Xel comme Sifa. Sëñ Fallou Xel comme Sifa, ku ko xam xam ko diggante Sénégal ak Gambie ak Mauritanie. Moom moo fi doon, moom nga déggoon Serigne Soos yi jugoon di ko attaqué. Dinaa ñëw ci cas boobu leeral ko tamit. Cas boobu dinaa ko leeral léegi léegi nii. Dinaa dugal sëñ Xaadim moom incha allah rabbi mu dugg ñu leeral cas bi. Mais Pokola Balde ci boppam daanelul boppam. Heureusement nga deewut. Ndigg li dafa damu, dégg naa, te xam nga ndigg mooy góor, maanaam deewut. Mais li wér te wér moom, xam naa ne boo moytul carrière am fii lay jaaree. Waaw, Fadam, nuyu naa la. Fadam 2, maa ngi lay ziar baax. Fadam, ana Fadam sax? Fadam, ziar naa la bu baax. Yéen a ngi may dégg. Ndigg li dafa damm.
Te ndigg lu damm ci góor, ah, loolu nga xawma ci lu bari, parce que ndigg moom mooy nit. Gaañu nañ ci tànk, mais gaañu na ci ndigg. Mais nag sant Yàlla, parce que troisième étage ku fa jógee te deewuloo, ñu naan ay blessure ak yooyu, na sant Yàlla, yaayam na sant Yàlla, ay mbokkam nan sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, parce que lii tey ko dal tey, ki ko def da ko yéene woon dee, rey la ko yéene woon de, da ko doon rey mu dee benn yoon. Man dal na ma biir mixa bi may doog a génn kaso nii rek, boobu ba léegi laa fa gëj nag. Billaahi, benn waay woo ma rek ne ma dama laa bëgg a gis, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Topp un mois di ma woo, ñëwuma. Fekk ci kaso bi nan xamante, ci kaso bi nan xamante maag ma dem fa quatrième étage la. Bi ma ñëwee toog, ñu nekk suñuy affaire, nekk suñuy affaire ba guddi jot, ay 23 heures, minuit, booy bi yoroon appartement bi indi beneen booy, jox ko beneen, ne da koy jox chambre. Léegi nag booy bi dugg ci waañ bi, jël paaka bi, taxaw ci salle bi, ne ma: "Sëñ Bada." Ma ne: "Waa." Mu ne ma: "Kaay jàppal ma télé bi." Ma démonté ko, dugal ko ci néeg bi. Loolu laa mënta dégg, li ma booy bi wax mënuma ko dégg. Mu dama ne bërit jug taxaw, féete ci balcon bi, jàkkaarloog booy bi, ne ko: "Loo wax?" Mu ne ma: "Télé bi laa bëgg nga ñëw jàppal ma ko." Ma ne ko: "Télé bi man?" Mu ne ma ne ko: "Yow mënoo ko jàpp?" Mu ne ma: "Non, non." Ma ne ko: "Mais yeel sama copain bi ki ma indi ci kër gi, yee ko, nelawut, mi ngi may dégg, yor téléphone." Ma ne ko: "Mais yow, man gan laa ci kër gi, na la booy bi jàppale, parce que wóorut, mën naa faa taxaw di ko jàppale ci télé bi, mu samp ma paaka bi, loo ci mën, ñun rek a fa nekk di." Ma ne ko nag: "Saawaay, jugal jàppale ko télé bi." Mu bañ. Ma forcé, man waaxu waaxu, ah, romb leen ñoom ñëpp, dem songu porte bi, karaj karaj, ibbi, taxaw ci porte bi. Sawaay ne ma: "Looy def nii, sëñ Bada?" Ma ne ko: "Sawaay, maa ngi ci suuf, fekk leen ma ci suuf." Sama benn sakos fa laa ko bàyyi ci kaw. Sawaay di ma woo naan ma: "Sëñ Bada, kaay, kaay, non, kii lan la, lu xew, nangam?" Ma ne ko: "Sawaay, dara xewul." Waaw, mu taxawaat ci balcon bi, sëpp ma: "Sawaay, lu xew?" Ma ne ko: "Sëñ bi, dara xewul, amul problème, damay dem rek, garaaw, jox ma sama yëf." Mu ne ma: "Say bagage a ngi nii." Ma ne ko: "Sànni ko, amul problème." Mu sànni ko, ma jël samay bagage dem sama yoon. Léegi loolu ma dal, est-ce que mënta dal Pokola? Loolu ma dal keroog, est-ce que keroog bu fekkoon waa ji damaa samp paaka bi ma dee, mu daggate ma, jël samay yax, samay bopp ak yooyu dem jaayi, ah, est-ce que su boobaa dun ne rek sëñ Bada dafa xaru wala nangam, wala tey waa ji jamono ma songu balcon bi daanu fa, quatrième étage la, est-ce que du ne kon Mara du peuple dafa xaru? Loolu la ñuy wax wala dara, fekk na déedéet, dan ma saraxe. Loolu mën na dal Pokola. Barke Alxuraanul Karim, lii ma lay wax dama ko dund bi ma génnee kaso laa wax. Billaahi, man kenn du ma gaaw a saraxee noonu, déedéet, kenn du ma gaaw a saraxee noonu. Man su ma gisul lu ma xam rek, damay jël sama position. Ah oui, gars yi dañ lay saraxee. Man rëyu ma de, nekk fii di rëy rëylu naan noonu naa xaar sama kaw la jëm ak jëmut ak sama kaw. Man boo naan nii ma naan bërët. Waaw kay, man noonu laay gémmee. Loolu nag mën na dal Pokola, mën nañ ko complot. Pokola mën nañ ko complot. Waaw, mën nañ ko jox ay affaire, mu ne nii ñu jël ko. Mais bu ngeen gisee jël bi, mu jugee troisième étage dal deuxième étage foofu nor, mu leer na lii Pokola da doon jàppandu. Maanaam bi mu njëkkee daanu dafa jàppandu, daanuwaat, jàppanduwaat. Moo lay wan ne kon Pokola màndiwut, tërëm dalu ko. Moo lay wan ne Pokola màndiwut. Man nanguwuma loolu. Lii gars yi bëgg a wax nii ci Pokola dafa yomb. Wallaahi, gars yi ay reykatu nit lan, dañ lay complot, dañ lay complot. Wallaahi la asim, billaahi, dañ lay complot. Lu leer naa leen wax. Waaw, Bamba Electro, maa ngi lay gis ci live, maa ngi lay ziar baax, borom frigo yi ak borom congélateur yi. Barki démb rek la ma indil ndeysaan frigo bar bu ndaw bu normal, mi ngi nee ma teg nee, barke Alxuraan karim moo ci mën. Billaahi, waaw, di jàppale jigéen ñi, jigéen la nag. Maa ngi dégg keroo démb doomu maam Waalo ji naan tonto Bamba Electro. Bamba Electro jigéen la, entreprise bi moo tudd noonu, moo nekk ca Lamine Gueye ba. Booy dem ca Lamine Gueye ba, en face ci kaw tëli bi rek la nekk. Waaw, ngande maamu magasin bu mag la, yor na magasin tamit Ouest Foire.
Yor na ko Touba, maanaam du entreprise bu ndaw, bu mag la, mais moom jigéen la te day jàppale jigéen ñi. Journée 500 sax da koy nattal jigéen ñi, di leen ci jox ay frigo, ay écran plat, micro-ondes ak yooyu xeet yooyu. Waaw, bu ngeen ko tàppee ci TikTok bi di ngeen ko gis, Bamba Electro, da nga koy def collé, da nga ko gis. Moom day def ay live, ngeen fay dem, ah way dem, ah wala ngeen jël numéro am. Waaw, léegi nag rawaan, boo mënee yéeg ma jël la, parce que yow mbër nga, champion nga, yaa ngi may dégg. Te yéen mbër yi moom, yéen ñëpp, wax dëgg yéen ñëpp benn ngeen. Ku ci laal kii rek laal ka ca des. Waaw, mën ngeen a xuloo nii nga ci kaw nii, waaw, ci woon yooyu, mais wax dëgg Yàlla moom am ngeen solidarité. Mbër yi moom am nañ solidarité moom, koo ci laal laal ka ca des. Waaw. Rawaan, nuyu naa la, taalibe borom daaru, champion bi, naka moom, doomu ndey Modou Lo.
Waaw, bilaay, maa lay ziar sëñ Bare, di la jox sa wàccuwaay, di la bëggee, di la jaajëfal, di la, waaw, di la félicité, di la encouragé, di la wan ni li ngay def ni Sénégalais yi kontaan nañ ci, ñëpp apprécié nañ daal, macha Allah.
Alhamdulilah. Dëgg la. Rawaan, sa digganteeg Pokola, am ngeen relation yéen ñaar?
Waaw, ndax boo xoolee lam moom, képp kuy tax ngemb rek, sa morom mbër, sa mbokk taalibe la. Donc même bu ñu amul ay relation xamante wuñ, mais xam na ni Rawane existé na si làmb, man xam naa ne moom existé na si làmb, te xam waaw, dañuy comme nu wax, ñëpp ay famille lañ.
Mais en tant que lutteur, yow kan nga fa miin, ñan nga miin foofu?
Waaw, man ñoom ñëpp samay waa kër yëpp samay mbokk lañ, parce que boo xoolee samay goro lañ, xam nga. Waaw, ndax tey ba may tudd ay Babacar Balle, ñoom ñëpp ñu ñëw nañ ci tudd bi. Yaay Pokola damay déggante ak moom ba affaire bi amee tamit, xam nga, ba may dégg rumeur nii, ma yeewu gis TikTok bi ñaan Pokola dafa jógee troisième étage, xam nga, damaa jël sama temps yeewu, jël sama téléphone woo Kumba Balde, yaayam laa woo.